Maaleykum, na ngeen def, ça va? Voilà, fii aussi beneen endroit la buñ denc yeneen i ceeb encore. Ah, waa cyber ñoo def ni.
Ñoom ñoo moom yi.
Ñoom ñoo moom kii nii, waaw.
Waaw.
Crimson do not cream, xaw ma cross, xaw ma.
Waaw.
Ah, ok.
Ci lañ koy sotti après ci saako yi ñu di ko jaay.
Ah, saako yi lañ koy sotti yu xonq yi, saako yi yu bees la. Donc saako yu bees yee nekk ni ci lañ koy sotti, mixé ko. Xam nga ancien saako yi moo nekk nii.
Même logo, même logo.
Waaw, après ñu andi ko sol ko ci saako yi.
Asalaamaaleykum.
Mais ça, c'est grave, ça c'est grave. Ah, xoolal lii, ceeb lii ñu bëgg sénégalais lekk ko. Li sa moo ëpp li ma njëkk a film.
Jëlaale fi jëlaale ceeb bi ñëwoon sax.
Ceeb baa ngi nii, c'est grave.
Baa ngi nii, xoolal.
Mais ceeb benn baaxul. Xoolal lii, c'est grave. Lii Sénégal yëpp war nañ cee bàyyi xel. Voilà, gisoo, maa ngi nii ci kaw ceeb bi laay dox, tu vois, mu ngi nii. Tout ça, c'est du riz, ceeb bu baaxul, bu périmé, saxee, yàqu. Ñu koy sol ci yeneen sac di ko jaay, c'est grave.